Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, waa di am mbégte ak contentement ci yéen, di wax ne di leen wéy di abonné, di commenter, di partager. Vraiment affaire yi mu ngi cool. Waa tey ñu dikk ci politique bi nga xamante ni moo nekk suñu réew depuis 1960. Ñu def ci taxaw seetlu que ne depuis 1960 ba léegi benn système bi mooy dox ci réew mi. Système boobu nag, bi ñu ko jàngatee, gis nañ ne homme politique mu ngi ci biir, technocrate, homme d'affaires, homme religieux, patron de presse, des intérêts étrangers, y a des étudiants yoo xamante ni ñu ngi ci biir, ak les communicateurs traditionnels, ak yeneen ak yeneen ñu ngi ci biir système boobu noonu. Système bi nag tey boo koy définir, mën nga koo définir ci ñett. Bi ci jiitu mooy sàcc, bi ci topp mooy fen, bi ci topp mooy jaay doole. Te bu ñu ko waxee mën nañ ci indi ay firnde, ndax bu ñu nee sàcc, ku nekk gis na ne alalu réew mi dañ koo sàcc. Ci sàcc ko sax la ñu dëkk, ndax li tax ñu dëkk ci sàcc ko mooy chaque jour bañ nañ ko ba Sénégal yii la ñuy waxtaane: sàcc nañ al xaalisu réew bi, fichier électoral bi, yooyu la ñuy waxtaane. Mais rarement ngay gis ñuy waxtaane état de droit wala emploi des jeunes wala jigéen ñi sax wala laïcité. Rarement ngay dégg ñu koy waxtaane. Bu fekkee dañ ko waxtaane sax, sàcc rek la ñuy waxtaane, te sàcc boo xamante ni du ma sa feeñ. Ndax tey ji par exemple boo nekkee ci opposant bi, mu biir la ne sàcc nga xaalisu réew, tey da ngay daw làqu ci pouvoir bi, mu nëbb la affaire bi jeex, suñu xaalis nii la. Ndax ku ci mel ni Idriss Seck, ku nekk gis na ne suñu 74 milliards yi ba tey leerul ci Macky Sall, ci Abdoulaye Wade ba tey leerul. Ah, wala man boobu gisuma fu mu leer. Ku gis fu mu leer na ma ko wax ci commentaire, gisuma fu mu leer. Te loolu rek day wane firnde ne kon réew mi ñi jiite sàcc moo leen tax a jóg, lekk suñu alal, pare nguur gi jeex, ñu dem ak suñu xaalis, keneen ñëwaat. Fen nag su ma waxee moom mooy ku nekk gis na ne fan yi la fen yi gën a bëri sax nag. Jamono ji ñu nekk ci la fen yi gën a bëri, ndax dégg nga fi maa waxan waxeet ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Dégg nga fi affaire de politique la, loolu dégg nga ko fi. Mais day wane ne fen yi moom chaque jour mu ngi fi. Kilifa ngay gis mu génn jàkkaarloog sénégalais yi wax tey, suba mu ne maa waxoon waxeet, wala nga gis nit génn tey, suba mu waxaat leneen lu bokkul ak li mu waxoon, muy ay fen yu leer naan yu sénégalais yi teg seen bët. Wala mu ne su ngeen ma falee maa leen di defal lii, nga fal ko mu fàtte la, maanaam du ay projet dootu la ci boole, comme si daf la fàtte te fàttewu la, ay fen la woon yu mu doon la wax. Jaay doole gi nag mooy nga jël justice bi teg sa loxo, assemblée nationale teg sa loxo, salfaañi àq ak yelleefu doomu aadama yi, ku manifester nga jàpp tëj, ku la neexul nga jàpp tëj, kenn du wax. Bu ñu nee ba justice Sénégal population bi amatuñ ci moom confiance, kon jaay doole feeñ na, jaay doole feeñ na. Jaay doole boobu nag moo waral lii lépp tey, ndax amul kenn ku am droit génn marche, te pourtant marche nit ki da ci am droit, mais tey booy génn manifester yu la jàpp, c'est pourquoi gars yi ñett yooyu ñoo tënk suñu système. Tey suñu xaalisu réew ñi ko yor jël ko dem defar ko ci jàmm ci biti moo leen gënal ñu def ko ci biir réew mi, moo leen gënal ñu def ko ci biir réew mi. Ak kum ci man di doon intérêt boppam lay doxee ci réew mi. Te pourtant ñun ñëpp ñoo bokk benn kàddu bi, muy opposant, muy opposant, muy pouvoir, ñoom ñëpp ñoo bokk benn wax bi: askan wi moo ma ñor. Te pourtant loolu dafa fii la yem ci ñoom, seen catu làmmiñ la yem, eggul seen biir xol. Ndax bu eggul seen biir xol, ku ci toog doxee li nga waxoon. Mais ñoom alalu àdduna daf leen a gënal lépp lépp, alalu àdduna moo leen gënal lépp. Kon gars yi, li may faral di wax rek, politicien bi toog ak bi waaj a toog Soriwuñu. Bi toog wax na ba toog, bi toogagul mu ngi wax nu mu toogee. Mais toujours ñun population bi ñooy am jàngat ci ñi nga xamante ni ci ki toog ak ki waaj a toog, wala ki toog ak ki bëgg a toog, ñun ñoo ci def jàngat. Ndax ku ci mel ni Ablaye Wade, intérêt doomam kese moo ko tax a jóg jamono ji. Ndax bu ngeen xoolee élection 2019 bi, jàppalewul kenn. Est-ce que xamul lu tax jàppalewul kenn? Xam na ne tey bu jàppalee kenn ci opposant bi, kenn ci opposant bu ko jàppalee, bu toogee doomam bala muy nekkaat candidat, bala muy nekk candidat day yàgg, balaa élection yi di dikkaat pour mu nekk candidat âge bi day xaw a mag, ndax gàtt gàtt na deux mandats. Xam na ne bu jàppalee Ablaye Macky Sall, sénégalais yi weddi ko. Ndax li tax ñu koy weddi, ñoom ñaar lu nekk waxante nañ ko, wax ju ñaaw ju nekk waxante nañ ko ñoom ñaar, amul lu ñu waxantewul ci wax ju ñaaw. Mais pourtant teewul ñoom ñaar ñu ngi doon waxtaan ci suuf. Après wax ju ñaaw jooju bi Ablaye Wade amee intérêt boobu, intérêt ci Macky Sall, ñu ngi doon waxtaan ci suuf. Moo tax bi naan Sëñ Muntaxa jubal la dëgg, ma rafetlu ko loolu, macha Allah, Mbàkke Bàlla. Mais ñoom ñu ngi doon wax ci suuf, ñu ngi doon wax ci suuf, wax ci suuf yi nag lenn rek la woon, lenn rek la woon, du jàppale kenn. Ñoom ñaar ñu ngi doon waxtaan ci suuf, moo tax jàppalewul kenn, toog gérer boppam. Gars yi demuñu fenn. Bi ci toog mooy Idriss Seck ak Macky Sall. Am ñoom moom yaakaar naa loolu yàgguñu ko génnaat, vidéo yàgg nay génn. Macky Sall ak Idriss Seck amul lu ñu waxantewul. Idriss Seck sax laay wax, amul lu mu yekkul Macky Sall, amul lu mu ko waxul, lu mu ko waxul rek ci ñaawteef moom itam da kaa fàtte. Tey mu dem ci Macky Sall bay toog naan Ousmane Sonko na génn waat, bu ko defee woon ma ñaan audience ci Macky Sall, bu boobaa dama ko may te dina def li ma ko wax. Man dama xamul Idriss Seck kan la mën a jox leçon, koo xamante ni tey boo waxee suba nga wax leneen. Jarut a gëm suñu 74 milliards nañ ko leeral, jarul gëm. Waaw, moom moo fi waxoon ne Macky Sall moo waxoon ne Assemblée nationale justice bi dañoo jël dem jébbalu ci Macky Sall, moom moo ko wax. Waaye léegi ñoom dañoo jébbalu ci Macky Sall. Léegi tey jii da koo confirmé bi mu génnee ci Ousmane Sonko ji, da koo confirmé parce que nee na Ousmane Sonko bu génnee waat ma dem ñaan audience Macky Sall, ñu bàyyi lépp mu jeex. Kon confirmé na ko, xam na ne Macky Sall mooy dogal. Moo tax ñoom des fois dañuy wax pare di yey seen bopp, duñ comprendre fi ñuy waxee. Loolu lépp nag bu amee, ñun personnellement dañ ci am wàll, ñun population bi. Ni ñu ci amee wàll mooy ñun ñooy fal, te ñun ku ñu falul du fal. Pourquoi pas ñun waruñu mën a xool ñun ñëpp ñu opté benn candidat ne kii la, mais non, duñ ko def de. Dañuy dem xool ka nga xamante ni moo ñu arrangé wu, ñu fal ko, wala ñu dem xool ka ñu neex, wala kañ am suñu intérêt bopp, ñu fal ko. Intérêt personnel yi ñuy voté la ñu war a bàyyi, ak yërmande ji ñuy voté la ñu war a bàyyi, ak yaama neex ji ñuy voté, parce que koo yërëm ba fal ko mu fàtte la, koo voté ndax yaama neex suba mu soof la, koo voté ndax sa intérêt bopp suba mu war la. Kon gars yi, ñun nañu xool ki nga xamante ni moo gën ci réew mi ñu fal ko, ki nga xamante ni dafa dëggal jubal ñu fal ko. Loolu mooy yoon. Mais bu ñu nangu di ñàkk fayda ci ginnaaw politiciens yi, luñ wax tey suba duñ ko def, luñ wax tey suba duñ ko def. Affaire de politique lañ lay wax, dañuy toog fen ba doyal, suba ñu toog falu nga xam affaire de politique la. Mooy fen leen gars yi, nañu yeewu te bàyyi politiciens yi nga xamante ni gëmuñu dara. Ñun ñi nga xam ne ñoo moom suñu réew, ñu mobiliser wu jox ko kenn, wala képp kuñ jox suñu réew doxal ñu génne ko. Suñ bi noonu la, mais duñu ñàkk fayda ci ginnaaw kenn, bàyyi dunguru bi, nañ bàyyi yooyu doxalul réew, loolu doxalul réew. Tey Abdoulaye Wade bu fi nekkee di bëri wax ngir doomam, ngir doomam, képp ku fi wax ngir sa bopp tax ngay wax. Tey Ousmane Sonko anti système la wax de, ñun de soxla nañu anti système ndax suñu système bii fi nekk baaxul, soxla nañ ko lool sax.
Te tey Ousmane Sonko, population bi dañoo am yaakaar ci moom te ñu ngi ci ginnaaw. Mais pourquoi moom population bi am yaakaar ci moom, mais man ni muy doxee jamono ji daf ma jaaxal? Parce que da daan toog di citer ay nit naan ñii ci système bi lañ bokk, te ñi mu daan citer ñu ci bëri léegi mu ngi duggante ñoom, di génnante ñoom, di waxtaan ak ñoom, di seet. Et je ne comprends pas. Il faut que nag ñun ñu leeral ni ñun li xew, parce que ñun politique gu Sénégal, li ma waxoon rek, politique gu Sénégal soxlawul jàng bu rëy, soxlawul formation, lii la soxla: mën a la fen, bëri wax, mën a sàcc. Boo ko defee yaa nga ci biir pouvoir bi moom, boo ko dee tàgg moom suba ñu boole la ci seen bopp, parce que ñoom loolu la ñu gëm, ku leen di wax lu baax. Mais jeunesse bi nan lañu mën a nekkee jeune, nekk xale bu réew mi yaakaar, ngay ñàkk fayda di topp yenn politiciens yoo xamante ni fen ak tappale lañ fi nekk? Mais jeunesse bi ñoo war a yeewu, surtout mes frères étudiants. Il faut que ñoom itam ñu yeewu, nañu yeewu, mais bu ñu nangu ku leen di dugal ci kenn xamul. Réew mi il faut que ñu wax li fi nekk, parce que caaxaan yi, tappale yi ak sàcc gi dafa bëri ak fen yi. Non, man je ne comprends pas, je ne comprends pas. Bi ci topp mooy ci kaw Madiambal Diagne, mu nekk nit koo xamante ni heure bu waxee rek wax déli, heure bu defee def déli. Madiambal Diagne peut-être bëri nañu ko comprendre fan la jógee. Madiambal Diagne centre de formation judiciaire la nekkoon, la doon la jaar bi mu amee bac, foofu la jaar bi mu ñëw nekk greffier, nekk greffier di liggéey, mujj di woote magistrat, magistrat la quoi, di def ay tooxi doonu yu kenn comprendre, yu kenn xamul, bañ mujj raje ko fa. Mu ne yee day defante, ñëw créer benn système di def li muy def. Bi mu ko créé ñëw di def li muy def, di attaquer magistrat yooyu, ne day defante ak ñoom. Loolu moo waral mu dugg tey ci mbirum journaliste, mais maîtriser wu ko, amu ci éthique, amu ci déontologique, deful formation journaliste, non non, def ko. Kon kooku yaakaar naa ne warul, maanaam warul mën a dikk tey jii di wax loo xamante ni tey sénégalais yi war nañ koo considérer comme réalité. Kooku lu mu wax jàppe leen lu dëgg ci gàttal, ndax xaalis da koo jaral lu nekk, xaalis da koo jaral lu nekk. Rajo gi ñu doon rajo xaalis a taxoon, ndax dafa bëgg xaalis te xaalis jaral na ko lu nekk. Te yii muy def nii, menaces yi muy def nii ak yu kenn xamul, di jaxase waaso yi waa Casamance yi, kenn considéré wu ko. Dama bëgg population Casamance bi xam ne Madiambal Diagne li muy wax kenn considéré wu ko, li muy wax kenn considéré wu ko, non non, kenn considéré wul ay waxam, parce que moom wax ji muy wax tekkiwul dara. Ay affaire xeet waa ñu ñëw ci Madiambal Diagne mi nga xamante ni fan yi mooy lëmbe ci wax ju rëy ji mu wax, ndax moom li may faral di wax, yàgg nay def def ju rëy, yàgg nay wax wax ju rëy. Man heure bu waxee damay tiit, ndax xam naa ne du waxoo nit. Madiambal Diagne bëri na ñu ko xamul, xam naa, ndax moom centre de formation judiciaire la nekkoon, la jógee bi mu amee bac foofu la jógee, ñëw nekk greffier. Bi mu nekkee greffier mujjee di woote magistrat, naan magistrat la, di faux magistrat quoi, di doxal yu kenn xamul ngir alalu réew, ngir alal, parce que moom xaalis da koo jaral lu nekk. Journaliste bi muy def amu ci éthique, amu ci déontologie, jàngu ko, defu ci formation, nekkutoon sax option. Moom day dal fii dal fee ngir lan? Xaalis da koo jaral lu nekk, lu nekk. Ndax biñ koy rajee, bi mu nekkee greffier ñu koy rajee ci magistrat la, magistrat la ñu wat ne moom la di kii, ci lañ ko rajee. Mu dikk nekk journaliste boo xamante ni amu ci éthique, amu ci déontologie, amu ci benn formation. Kon kooku tey bu toogee di wax, yaakaar naa nit ñi waruñu ko mën a considérer sax ay waxi wax ju yanu maanaam, ndax dafa yàgg wax, waxul tey rek. Kon may xamal waa Casamance que ne Waxi Madiambal Diagne ji amul kenn ku ko considéré, amul kenn ku ko considéré, parce que li mu wax da ko tegul fenn, teg ko fenn, teg ko ci xam-xam, teg ko ci yar, da koo teg daal ci xaalis. Kon gars yi ñu bàyyi xel ne waxi Madiambal Diagne ji considéré wuñu ko sax ay waxi nit, waxi dof la wax. Bu mu tax kenn di yëkkatiwaat sa arme naan da ngay xeex, wala bu mu tax dara di xew ndax waxu Madiambal Diagne bu ñàkk fayda bi. Ñun dépassé nañu ay fu ñuy nekk fii di waxtaane ci ay xeet ak yooyu, parce que léegi population bi moo jaxasoo, fu nekk ku nekk am na xeet fenn ku nekk, parce que dafa jaxasoo. Jaxasoo gi mu jaxasoo moo tax tey jii amul kenn ku mën a wax ci ay xeet dara ba kenn gëm ko, parce que Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Bi ci topp mooy ñu ñëw nag ci emploi des jeunes yi nga xamante ni, je m'excuse, emploi des jeunes yi nga xamante ni mooy lëmbe réew mi fan yi, muy 24 charrette yi ak 24 mbaam, wane am sax mbaam laay wax. Mu nekk loo xamante ni ay ree la ma def, parce que dama xam ne Sénégal ni mu toll, ñu préféré ci Bawal rek 24 charrette mbaam, ñu préféré ko ci ñoom, ne leen yéen lañ koy jox, yéen jeunes yooyu lañ koy jox, ak jeunes yi bu bëree Sénégal, ak mbalit bi ni mu bëree Sénégal, ñu xalaat ci côté Mbàkke rek. Tooñ gi ñu ma tooñ nag mooy maanaam Bawal gi ñu ko indi quoi, parce que man dama mënul d'accord Sénégal ak ni mu toll ñu jël 24 sareetu mbaam ne astafurlah, ne Mbàkke lañ ko yóbbu. Loolu yéeme na de. Macky Sall, bu fekkee da ngay def sacrifice, demal nga def ko ci ñii nga àndal di lekk xaalisu réew mi. Ñi nga àndal di lekk xaalisu réew mi, demal def foofu sacrifice moo gën. Ñun lekkuñu xaalisu réew mi, ñun yore suñu xaalis di ko lekk te ñun mënuñ cee jot. Comme que nag ñun mënuñ cee jot, ngalawaay bàyyi ñu ñun ñu libre di dunde liñ daan dunde. Bul ñu def ay sacrifice. Yaa ngi ci 2024, indil, yaa ngi waajal 2024, indil ñu 24 charrette. Affaire de mandat bul ci dugg, doxalal suñu réew ci li ci des ci sa 3 ans, nga jox jeunesse bi ñu liggéey. Dama xam ne 9 ans ku ko def cim réew, 9 ans ku ko def cim réew, bañ naan 3 at a ko fi desee yu kenn xamul, muy doog di jublu ci jeunes yi, muy doog di, non, man je ne comprends pas, man war na Rasul lay, man Sénégal dama comprendre man. Parce que ñun ñuy jiite ñun dañu respecté wut, ñun ñuy jiite wu, wallaahi respecté wuñu ñun. Il faut que nag ñu respecté ñu, il faut que ñu respecté ñu, parce que xam ne lii suñu réew la, ñun ñoo leen fal, suñu ay carte lañ jël jox leen ko, donc pourquoi pas waruñoo mën respecté. Donc ni saretu mbaam bonul, te ñun duñu ko bonal, parce que ñooñu ko bonal, parce que am na ñoo xamante ni ci lañ yor seen kër ci saretu mbaam. Mais saretu mbaam bi ñu yor seen kër du saretu mbaamu Macky Sall bii. Loolu laa bëgg ngeen xam ko. Saretu mbaam bi nit ñi yor seen kër du saretu mbaamu Macky Sall bii. Non, non, du saretu mbaamu Macky Sall bii. 24 saretu mbaam. Sama xol dafa fees ba affaire bi, man affaire bi kaw la ma jóge, parce que dama xam ne jeunesse su Sénégal, yaakaar naa ne tey boo leen di jàppale, mën ngeen di jàppale ci ay formation, mën ngeen di jàppale ci yeneen bagage yu dul nga jox leen ay saretu mbaam naan leen liggéey leen. Ñu ne looy liggéey, ñun dem leen di liggéey, dem di tonni ay mbalit. Bien vrai que ne tonni mbalit nit ñi ñu ngi ci am xaalis te lu baax la, liggéey la. Mais saretu mbaam bi nga xamante ni Macky Sall moom la joxe boobu moo baaxul. Loolu laa bëgg Sénégalais yi comprendre ko. Saretu mbaam bi Macky Sall joxe moo baaxul, boobu sacrifice kese moo ci nekk. 24 saretu mbaam yooyu sacrifice kese moo ci nekk. Loolu laa bëgg ngeen xam ko. Li dawal mbaam diggante Mbàkke ak Touba ëpp nañ 25 personnes. Ëpp nañ ko te ëpp na 24 personnes te ñooñu ñu ngi liggéey te yaakaaruñu saretu mbaam Macky Sall bii. Kon saretu mbaam Macky Sall bii na ko téye. Sacrifice kese la. Macky Sall lépp moom dafa sacrifice. Nga la waay booy sacrifice, sacrifice ñi nga xamante ni yéen a bokk di lekk xaalisu réew bi. Ñun comme que ñun ñoo moom suñu xaalis te lekkuñ ci, nga la waay bàyyi ñu ñun ñu neutre, bàyyi ñu neutre. Ñun di nga xiif sax moo ñu gënal nga ñu jox saretu mbaam boo xamante ni kenn xamul ban genre saretu mbaam la. Bu fekkoon ni da koo def ni mu ko war a defee, population bi duñu wax li ñuy wax. Bu fekkoon ne joxe saretu mbaam bi normal na ni mu ko joxee, bu boobaa sénégalais duñu wax. Mais dama xam ne Sénégal ak ni mu toll, nga décider 24 saretu mbaam, ñu ne foo ko décider, ñu ne diggante Mbàkke ak Diourbel. Non, je ne comprends pas. En tout cas gars yi, bagage yi mu ngi noonu, ñu ngi jégalu bu baax.
Di wax ne lépp lu ci jub, waaw, Yàlla la, lu ci dëng suñu xel mu waaye dina. Donc noonu lay demee. Di wax ne dina wéy di abonné, di commenter, di partager, parce que ñun yéen lañ fi nekkal, sans yéen dara du dox. Kon gars yi, abonné leen.